وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار.
Kulla bidaatin dalaala wa kulla dalaalatin fi nnaar. Xam nga safara ni mu tàngee, ñépp a ko ragal. Soo ñëwee sëgg ci nopp nit, gëmloo ko lii nga nekk, boo ci dee safara nga jëm, boo ci dee safara nga jëm, te mu ragal safara, bu yàggee, bu amul fu mu taxaw, amul dëgër laay, day bàyyi la mu nekk, ñëw wuy si la.
Lii nga indi, bu ñu ko laajee yonante bi, xamu ko, xamu ko.
Dañ naan lii yonent bi defu ko. Ñàkk a defuk yonent bi mbir taxul ñuy tere loola. Bu doon looloo kon yonent bi du tere dara. Lu mu bëgg ñu bàyyee ko, da koy bañ a def rek noppalu. Bu fekkee bu amee benn affaire boo xam ne mësu koo def rek, kon léegi loolu dañ koy tere. Kon kay yonent bi jëratul muy tere, jëratul Yàlla naan wa ma aataakum rasulu fa xudu wa ma nahaakum anhu fantahu. Jëratul muy tere, kon na bàyyi rek, na bañ a def rek. Lu mu bañ a def ñu bañ koo def. Boo jullee suba ba noppi, ñu ne la sib nañ ci yow nga julli ñaari rakaa ngay naafila. Boo jullee tàkkusaan ba noppi, ñu ne la sib nañ ngay naafila. Lu tax yonent bi tere ko? Moom kay bu doon bañ koo def doy na, kon na noppi rek, bu jullee suba rek bañ a naafila. Su ko defee ñu ne kon lii araam na. Dama ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam, lu mu bëgg ñu bàyyi ko da koy tere. Yonent bi deful nangam, loolu du lay.
Saxaaba yi kat, wax dëgg Yàlla, xamuñu woon loolu.
Loolu yonent bi mosu koo def, saxaaba yi mosuñ ko def. Te moom mi toog naan yonent bi ak saxaaba yi mosuñ ko def, mi ngi tim alxuraan di ko firi, alxuraan joo xam ne yonent bi firiwu ko, saxaaba yi firiwuñ ko.
Delsiwaat nañ ci tafsir bi biiznillah. Delsiwaat nañ ci tafsir bi biiznillah.
Waaw, alxuraan ji nga tiim di ko firi tey, ñaata tafsir ñoo am ci àdduna bi? Tafsiru Tabari, Qurtubi, tafsiru Baxawi, Ibnu Kathir, tafsiru Jalaalayni, tafsiru Nasfi, tafsiru da nga koy topp ba mat centaine tafsiru alquranul karim. Ndax yonent bi moo ko fi bàyyi woon? Sayu Buxaari yonent bi da ko fi bàyyi, sayu Muslim, sunan Tirmidi, sunan Abu Daawud, Ibnu Maaja, téere yooyu yëpp ak yonent bi ak saxaaba yi dañ ko xamoon. Seydina Abubakar xamuloon lan mooy sayul Buxaari, Seydina Umar xamu ko. Waaw, léegi da nga naan waaw, noo man du ma laal téere yi ndax yonent bi ak saxaaba yi dajale wuñu ko. Ndax loolu ngay wax? Lu tax ñu naan Maliki, Shafii, Hanafi, Hambali? Lu tax loolu te waxuñu madhab Aboubacar, madhab Umar? Mais sëñ bi, dégginu diine kenn du ko jël di ko jàngale Yàllaa ko bi yenentam kepp. Sëñ bi, loolu doctrine Arabie saoudite la pour ñu jéem a laver cerveau ñenn ñi, pour nañ leen déglu ñoom képp ci diine, ñu leen di orienté jëme leen fu leen soob. Loolu la. Mais sëñ bi, ñi jaamuwut Arabie saoudi, mais Yàlla la ñuy jaamu, loolu duñ ko nangu nag.
Bidaa bu rafet amul ci diina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Bidaa bu rafet amul. Seydina Omar ne am na. Léegi man damay gëm wahabi bi, bàyyi Seydina Omar. Ni'ma, baax na, al bidaatu bidaa haadihi bii bidaa, dajale imaam, dajale nit ñi, imaam bi jiite, ñu fas yéene koo saxoo, ma yokk ràkka yi. Yenent bi mosu koo defee nii, mosul am. Seydina Abubakar nekk na xalifa ba faatu, imaam buy jiite ci jàkk naafila amul, mu ñëw indi ko, yokk ràkka yi, ne ah gaa bidaa la de, mais nag bu bidaa yëpp meloon ne bii, duñ sikkal kenn, bii moom bidaa bu baax la. Waaw, léegi ñu ne bidaa bu rafet amul te Seydina Omar ne am na, kan la ñuy gëm waxam?
Alquran ki ko doon tomb, lan ngeen jàpp? Kenn ku ci nekk na tontu boppam. Alquran ki ko doon tomb, lu ngeen jàpp Yàlla dana ko fay ci tomb yi ci la seen njort rafet, wala tomb gi mu tomb alquran kenn du ko ci fay dara? Man jàpp naa ne ki tomb alquran maas ko dana ci am yool, dana ci am yool ba fi mu toll nii. Yow mi yor sa alquran di jàng, boo jàngee moom mu am ci wàllam, ndax moo ko tomb. Léegi dañ ne woon sunna mooy lu yonent bi wax ak lum def ak lum saxal. Damay laaj, yonent bi lim wax ak lim def ak lim saxal, fu ngeen ci fekk tomb alquran? Ndax yonent bi mas naa wax ne alquran ji tombal leen ma ko? Ku mas a gis xadis boobu? Loolu mësu koo wax. Ndax yonent bi mas na koo jëf ne indil leen ma li ngeen bindoon ma tomb ko? Ndax mas na koo def? Mësu koo def. Ndax kenn mas na koo tomb ci kanamam mu saxal ko ne ko waaw baax na, li nga def baax na? Loolu mës sa am. Kon tomb alquran bi daa la, ndax yonent bi waxu ko, defu ko.
Saxalu ko, kon biddaa la. Mu des nag léegi baax na wala baaxul. Biddaa gi moom kenn werante wu ko.
Waaw, léegi yow boo ñëwee ne da ngay dund sunna pure et dure dëgg, booy jàng alquran doo yor kaamil bu ñu maas, da ngay dem yor kaamil boo xam ne ni yax bi noonu képp a ci nekk bu amul maas, pour nga dëppoog li Yonent bi ak saxaabaam yi defoon. Waaw, yow ñu harmoniser alquranul karim, gis ne loolu mënu cee ñàkk, ñu defee ko nii ci kaamil bi, ñu maas ko, rafetal ko, defaat ci yu bari yoo xam ne nii gannaaw Yonent bi lañ ko def. Loolu diine ji gis ne intérêt la, ñu bàyyi ko noonu. Ba ci dajale gii ñu dajale alquranul karim, ba ñu njëkk a jugee ne dañuy dajale alquran, Seydina Abu Bakr ni Siddiq dafa opposé wu ne duñ def lu Yonent bi defuloon. Yonent bi dund na ba faatu, bàyyiwu fi kaamil bu dajaloo. Amuloon jamono Yonent bi, gannaaw Yonent bi la am. Gis nga biñ koy njëkk a def, boo demee ci Buxaari mi ngi koy nettali, Seydina Abubakar la ko Seydina Omar proposé. Bi amee xeex bu am gannaaw Yonent bi, benn xare, saxaaba yu bari faatu ci, te ñu bari nekkoon ñu mokkal alquranul karim. Ci la Seydina Omar am xalaatu bu ñu continuer ñi mokkal alquran di faatu nii, kon alquran dana am loo xam ne dana ci sooxe ci tasaaroo gi ci jullit ñi. Mu ñëw, Seydina Abubakar proposé ko ne ko dafa bëgg ñu dajale alquran. Seydina Abubakar lan moo doon xalaatam bu njëkk ba? Mooy xalaatu gaa ñi tey nga xam ne nii xalaat bu woy la bu xeewi, mooy ndax dañuy def lu Yonent bi defutoon. Waaw, xalaat boobu la amoon radiyallahu taala an, ndax dañuy def lu Yonent bi defutoon. Mu ne ko mukk. Seydina Abubakar bañ ne duñ dajale alquranul karim. Seydina Omar ay nettali mu ne dañu ma di dem di waxtaan ak Seydina Abubakar ba mu gis ne lii intérêt diine la, ci la soog di nangu nag pour ñu dajale alquranul karim.
Képp koo xam ne da nga naan bidaa bu rafet am na, wala nga di ko jéem a rafetal, da ngay sonal sa bopp rek. Bul sonn, ndax kullu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jëfandikoo.
Ñu ñëw ci baatu kullu, kullu ci boppam, ñu lijjanti kullu, parce que problème bi mi ngi ci kullu. Ñaari kullu dafa am, dafa am kullu mutlaqa ak kullu muqayyada. Kullu boo xam ne dañ koo boyal, nga xam ne bu ko Yàlla xasee ba tudd rek bawul dara, ak kullu boo xam ne dañ koo tënk, nga xam ne dafa am yemukaay. Déglul hadis bi: kullu aynin zaniyatun, kullu aynin zaniyatun. Loolu lu muy tekki ci wolof mooy bépp bët day njaalo. Bët yépp, ah, bëtu yonante yi nag. Keneen koo tudd ku dul yonante yi ñu werante kook yow, mais yonante yi, yonante yi ndax ñoom seen bët dana njaalo? La chaque seen bët du njaalo. Kon ñoom génn nañ ci kullu bi. Ni bët yonent bi génnee ci kullu boobu, al bidaul xasana, noonu la génne ci kullu bidaatin dalaala. Ndax buñ ne kullu bidaatin dalaala mooy bidaa yépp.
Suufiya ba léegi xàmmeeguñu lan mooy bidaa. Seen muskila bi gën a rëy mooy xamuñu bidaa.
Jàng nañu bidaa nag, xam nañ ko bu baax a baax a baax, xam nañ ci bu janj ak joor, xammee nañ ko ci janj ak joor, xam nañ ko. Mag ñi fi nekkoon jàngal nañu luy bidaa ba nu xam ko, wattandiku ko. Ñu ko doon xeex di saxal sunna. Ñi ñu jàngal bidaa ba ñu xam ko ba ko, ñu jàngal ñu sunna ba ñu xam ko jàpp ko, ñi ngi ci biir suuf. Fekk delsiwaatuñu nañu liñ leen jàngaloon du sunna, liñ leen jàngaloon ne mooy bidaa du bidaa, duñu ba de. Wees na, moo tax mbir mi wees na. Nañ rafetoo rek, nañu rafetoo. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne képp ku sos lu rafet am nga yoolu la nga sos, wa ajru man amila biha, ak yoolu ku jëfe la nga sos, baadahu, gannaaw boo fi bàyyeekoo, min gayri an yanqusa, ci lu dul muy wàññi, min ujurihim, ci seen yool, ci seen tuyaaba, shay'un, dara. Hadis bi, kuréel bi di wahabiya, hadis bu leen di déranger la, ñu baal ma ci waxin bi, waaye noonu laa ko mën a waxee. Te effectivement hadis bi bu fekkoon ne Muslim génnewu ko, dañ ko gis yeneen i téere ñu xaw a werante tuuti rek ndax wér naam wérut, dañuy jël sànni ca àll ba ne wérut, dëgëral mboolem ko ne wérut. Mais hadis bi dafa wér cëng, mi ngi ci Sahih Muslim, wér na ne ci Yonent bi la bàyyee ko. Nit mën na sos lu rafet loo xam ne doonte Yonent bi defu ko woon ak saxaaba yi, mais lu baax la rek, lislaam dala ciy fay. Te hadis bi loolu lay wax, hadis bi loolu lay wax. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mosula tabax poste de santé, d'accord. Saxaaba yi mosu ñoo tabax poste de santé, nit ñi di ci faju, d'accord. Mais yow yaa ñëw jël sa alal tabaxal waa dëkk bi poste de santé, nit ñi di ci faju, nga yéene ci jaamu suñu borom subhanahu wa taala. Mais li nga def noonu bidaa la, mais bidaa buñ lay fayee la. Bidaa la boo xam ne nii bidaa xasana lañ koy tuddee.
Sunna xasana lañ koy.